Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Mbokk yi, tey nag ñu ngi fii ci Pikine, kër ki nga xamante ne mooy Ama Baldé, ki nga xamante ne tey soirée combat bu mag bi nga xamante ne mooy Birahim ak Zal Bambey. Sarr li nga xamante ne mooy drapeau moo waral tey ñu ñëw fii ci Pikine ànd ak ñoom ba arène nationale. Nee na leen tey du yomb ndax drapeau bi c'est la première fois ñu nekk ndax yaakaar naa ne Boy Niang ak yeneen ñi nga xamante ne champion yi nekk ñoom ñëpp ñu ngi ci dinañ fas yéene jël ñoom waxtaan ak nga xamante ne bi nga xamante ne Ama Baldé. Waaye Aliou, duñ def lu nga topp ma rek ñu xool gars yi waxtaan ak ñoom li nga xamante ne mooy ak lamb. Aliou.
Boy Niang ngi noonu, tey dafa ñëw soutenir. Mu ngoog, Boy Niang ma nga ànd coach xës ndeysaan ak Zil Balde, ma nga noonu ndeysaan, ma nga noonu la grand champion. Mi ngi noonu ndeysaan, toppal ma la grand champion Boy Niang ndeysaan. Ma ngoog Aliou ma ngay waxtaan ak Malo Seras moom Boy Niang, ma nga noonu ndeysaan. Wop pop pop pop, nee naa la tey bisu Ama Baldé la, magam Pape Sarr tuddee ko drapeau. Tey nee naa la Pikine ñëpp a génn. Ma nga noonu, ma nga noonu, ma ngay waxtaan ak Malaw, ma nga noonu, ma ngay wax ak Dogo, day dugg ci biir kër ga ndeysaan.
Lii mooy Pikine. Lii mooy Pikine. Lii lañ bëgg. Lii lañ bëgg. Lii mooy Pikine. Lii mooy Pikine.
Ma ne ma ne man sama doom ji rek lay topp.
Waaw, lii mooy Pikine.
Yow rek lay topp.
Lii mooy Pikine.
Kontaan naa.
Kontaan nañ. Lii mooy Pikine. Lii mooy Pikine.
Sama xarit bi ñoo koy tëmbaje.
Waaw. Dem nii la ma ko waxee, dama ne Ama nekkul, waaye damay taxawaay Ama. Baax naa ñu jël drapeau bi ñu yóbbu ko ne stade. Waaye saa gaan xol sedd na guy. Lu ma yëkkañ bëri na. Mooy loolu. Waaw.
Ñun noonu yi bëggoon daluñu.
Dëgg la.
Ñu defar ba mu baax rek, sama doom ji laaw la cat. Ku la xaar ci lu bon yàlla na xaaddi. Lii may wax ni sama xol laa ko tibbee. Kii moo ma bëgg, moo ma sagal, moo ma
Dëgg la waay. Waaw.
Yàlla yàlla.
Mu ngi noonu.
Waaw. Noonu la demee, waaw. Noonu la demee rek.
Lu ma bëgg nañ, lu ma neex nañu, amul benn problème. Incha Allah jàmm ci yow rek.
Noonu la demee.
Yàlla defal la jàmm bu baax a baax, incha Allah noonu la demee.
Amiin, amiin.
Cuune mënu ko.
Dëgg la waay.
Li nga def ku iñaan du ko def. Li nga def ku soxor du ko def. Wane nga ne yow ak Ama yéen a bokk ndey ak baay. Wane nga ne Pathé Baldé bi mooy sa mag. Mbax boo doon nit ku soxor mbaa ngay nit ku iñaan, bu tuddee Ama drapeau da nga naan damaa nekk samay entraînement du ma fi ñëw. Waaye defoo lu mel noonu, da ngaa bàyyi sa lépp ñëw daan na Ama man ak moom benn lañu. Pikine gi ñuy wax naan 100% Pikine, lii moo koy dëggal te lii moom mooy dëgg gi. Yow ak Ama lii nag boo amee ba su ma ko chaque jour ma ne yéen sonnu leen, waaye dooli Pikine yi, waxuma la doomu Pikine de, dooli Pikine yi ñoom ñoo tax li luy am di am. Waaye yéen rek yow ak Ama coow du am, kenn du xuloo, kenn du xeex. Waaye nag ànd ngeen ak seen mag Eumeu Sène, ànd ngeen ak seen mag Eumeu Sène, loolu mooy dëgg.
Mu ngi noonu.
Affaire yi moom comme li ma wax rek, lépp benn la quoi. Affaire yi ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Waaw, tey dama fi ñëw alaaji, waaw dama fi ñëw ñaar mbir ba ñetti mbir. Mooy dama fi ñëw parce que Ama fu mu nekk war naa ko mën a teewal, parce que sama frère la, te loolu du waxu micro quoi, dëgg la quoi. Loolu yàlla def na ko, sama waay la quoi, dëgg la, dund nañ lu bari. Beneen bi mooy sama yaay mel daba, yàlla na yàlla guddal fanam. Daf ma woo ne ma bis bi Ama new fi, yaa fi ne. Ma ne ko yaay boo yow doo ñaan, da ngay wax rek ñu def, parce que yaay suñu kilifa. Moo tax tey ma ñëw teewal bis bi. Ama new fi, mais mi ngi ne Ama mi ngi fi. Parce que boo ñaa bu ñëwee, Alaaji Mbay mi ngi fi, gaa yëpp ñu ngi fi, Paate suñu mag mi ngi fi, lépp benn la. Paate nee naa ko léegi yow suñu mag nga, boo neexee sax nga dóor mbéj. Waaw, yow suñu mag nga, loolu def neex na, amul benn problème. Ñu ñëpp ñëw far, yàlla yàlla def jàmm. Yàlla Pikine yàlla na fi yàlla def jàmm. Ñi fi am bis yàlla may leen ndam, ñi amagul bis suñu borom may leen bis. Lu rafet rek moo rafet, te bu fekkee doomu gor nga, da nga war a xool lu rafet rek nga koy def. Àdduna amul solo, loo gis day jeex. Ñoom ñi ñoo bëre woon jox ñoom Baboy, ñoom Ndiaga Diop, ñoom Tyson pare nañu. Ñun ñoo fi ne, bu ñuy pare ñeneen ñëw. Donc nañ rafetal yëpp, àdduna amul solo. Jàmm ci ñëpp.
Waaw, rafet na, rafet na. Boo ñaa wax na lépp, boo ñaa wax na lépp. Ba du xaawale Isa Sadia li ñëw na.
Moo noonu.
Tey ñu tuddee Ama drapeau, mais Ama nekk fi, mais rakam ñëw na tey, Boy Niang ñëw na.
Ñëw na tey taxaw ko ba mu rafet, ànd ak ay nitam fas yéene yóbbu drapeau bi. Ma kontaan si lool, bég si lool, di ko ñaanal. Xam ne moom mii moo Ama benn la, Pikine benn bopp la, kenn mënu koo xar. Ñoo bokk lii mu def nag, dama koo rafetlu, dama see kontaan. Maa ngi koy ñaanal te maa ngi si ginnaawam toujours, ñu ngi si ginnaawam toujours ak mbooleem ko Ama am ak rakkam ak magam. Ñu ngi si ginnaawam. Lii yàlla na jëm kanam te yàlla na leen yàlla jubale. Yàlla na jëm kanam, yàlla na leen yàlla jubale. Lépp lu ñu yaakaar yàlla na leen ko yàlla suñu borom ba defal, te yàlla dina ko def incha Allah. Kontaan naa.
Waaw, muy noonu.
Alaaji, léegi boo déggee yenn gars yi.
Waaw, Non, fii lépp rafet.
yenn communication yi ñuy dégagé.
Boo ñaa mi li mu wax tënk na lépp, li mu wax tënk na lépp. Yaa ngi dégg, rafet, lépp rafet. Yaa ngi dégg, yàlla yàlla defal ñëpp jàmm parce que lu rafet la. Yaa ngi dégg, ñoom ñaar mook Ama ñooy bërendoo. Yaa ngi dégg, egg fi ñu war a egg, am li ñu war a am, parce que làmb day jeex, làmb day jeex. Après xamante moo fi des, ay tuddante ay doom, ay séq jàmm. Ñun ñi ñëpp dañu doon ànd di bëre, di nekk géej di bëre. Boo ñaa ngi nii, ñoo jàngandoo bëre ñun ñëpp. Est-ce que yaa ngi dégg, boo ñaa bëree fii mbapat, defee fi lépp, sunu deret la. Yaa ngi dégg, yàlla yàlla defal ñëpp jàmm. Est-ce que yaa ngi dégg, ku ci ne góor gu ne yaakaar sa bopp. Est-ce que yaa ngi dégg, parce que boo yaakaaree sa bopp di nga wax lu rafet.
Est-ce que yaa ngi dégg? Boo wéeroo ci nit, yaakaar ci moom, lu ko neex rek nga koy wax, te lu ko neex mooy yàq. Comprendre nga?
Ñu wax naan Pikine dañoo am problème, ñoom tey la ñu war a def tey ñoom?
Pikine amul benn problème. Boo ñaa wax na la ko léegi, loolu du ma ci ñëwaat. Yaa ngi dégg? Pikine benn problème amu fi. Wadduha wa layli iza saja. Nañ ñu ñaanal lii ñëw ci kanam dàq lépp. Boo ñaa di bëri di daan, Ama di bëri di daan. Asalaamaaleykum.
Wàccel.